Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wattamkin wa man iqtafa atharahum bilba'thi waddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, soppey way yi, soppey taalif yi, taalifkat yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen dalal, di leen tatagal, waaye di leen sargal, di jox kenn ku nekk aw wàccuwaayam ba gën a yell ca moom. Ni ngeen ko xamee, li ñu fa dajale ñun ñëpp mooy bisub yeesal wala door safaru Baay Seex, ndax duñ ne tàmbali liggéeyu Baay Seex, ndax liggéeyu Baay Seex mi ngi doon tàmbali woon na bu yàgg, waaye safaru Baay Seex ndoorteem ñu woo ci ñëpp mu nekk lancement bi. Noo ngi leen ciy dalal yéen ñi nga xamee ne yéen a ñuy dooleel, yéen ñi nga xamee ne yéenay sunu fierté, yéenay sunu ndam, yéen soppe yi, yéen taalifkat yi, ak yéen ñi nga xamee ne yéenay taxaw taalif, rawat na ñi nga xamee ne ñoom lañ dara jaalale bis bi. Danañ ci ñëw ci kanam léegi ak ñi nga xamee ne ñoo leen di sargal incha allahu taala. Ginnaaw dalal gee sargal gi, ni nga ko xamee rek, jataayu murit saa suñuy ubbi dañuy ubbee ay ayat quraaniya, waaye mu mel ni ki ñu waroon a taxawal loolu ngant da koo dab, waaye it weesuwut, ndax ku nekk xam na ne Cheikhul Xadim liggéeyam bi mu liggéey yépp ci alquran la ko génnee, xasidaam yi yépp ci barkeb alquran la ko defee. Kon dañuy woo Sëriñ Abdul Qadir Bousso mu yëkkatil ñu lenn ci ay abiyaat, ñu dalale ko gan ñi, bu ko defee ñu leeral leen ni nga xamee ne noonu la programme bi di doxee incha allahu taala. Ñu door a bàyyeeg suñu ñaari ndaanaan, suñu ñaari waykat yu mag yi, muy al docteur al shaa'ir al ustaas Sëriñ Abdul Ahad Ndong ak al musawwir al shaa'ir al Sayq Fallou Kane. Incha allahu taala ñoom ñoo nar a yëngal fii, bégal leen, dundal ruux yi ci way wolof, ci ay taalif yu neex. Kon sëñ Abdul Qadir Bousso, tafallal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه يبديه خالق الزمن. إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه يبديه خالق الزمن. على الأرى اصطفاه من أبداه رحمة كل ما هداه.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Qadir Bousso, macha allah ci abiyaat yu am solo yooyu noonu, neex na lool tarkalla te tàbbi ci xol. Ñoo ngi lay jaajëfal. Moo ko fàtte présenté ci tàmbaliment bi, moom mooy xaw ma nu ma ko mën a tuddee, al naazid, al shaa'ir, al ustaaz, al mudir, Sëriñ Abdul Qadir Bousso mooy sama directeur. Bu ko defee dañuy wéyal programme bi rek incha allah ni nga xamee ne noonu lañ ko naale. Ginnaaw dalal gan yeeg yu ci aju woon yëpp ak xasida yu neex yooyu ngeen dégg ci xasida ak Serigne Touba googu muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Abdou Khadir Bousso doon ñu ko jàngal. Waykat yi teew nañ fi, ndaanaan yi ñi nga xamee ne ay tépp lañ ci way, danañ fi jàllale ay xasida. Niki noonu it bis bi dañ koo dara jaale ñoo xam ne ñu jar dara jaale ay bis la, ñoo xam ne ñu am wàccuwaay ci la ñuy def la. Ku ci mel ni professeur Massamba Gueye, di koo xam ne ku ñu xam la ci xam-xam, waaye ci làkku wolof ak ci mbatiitu réew mi ak ci mbooram Sénégal, muy professeur Massamba Gueye.
Moom it wax dëgg Yàlla da ngeen gis ci kanam ay image am, ndax mel na ni ngant moo ko téye ba jot a yegsi, waaye yóbbante na yóbbante boo xam ne ngir ñi fi teew la incha allah. Ni ko noonu ci ñuñ ko dara jaale moom professeur Massamba Guèye moom it danañ fi jàll ak xasiidaam, ki koy jàllale di Mahmoudan Ñang Ibnul Xamis, incha allahu taala dana fi jàllale xasiidaam. Ci ñuñ ko dara jaale it soxna maam Anta Dia, di koo xam ne it ku nekk ci waar wi la, di ci yëngu, di yar, di jàngale ak a tasaare xam-xam, di liggéeyal alquran. Moom it incha allahu taala bokk na ci ñiñ dara jaale bis bi. Moom it ak xasidaam dana fi jàll. Sëriñ Mut Jàkka Njaay moo ko fas yéenee jàllale incha allah. Sëriñ Mut Jàkka Njaay Ibaadu. Bu ko defee it ci ñiñ ko dara jaale kuréel gu mag gu ñu xam, gu ñu ràññee, goo xam ne seenub liggéey kenn na tableetu ko, ñu koy liggéey ci làkku wolof, di ci tàggat ay ndaw, di leen ci nàmm, di leen jàngal wolof, di leen jàngal mbindiinu wolof mu gànjaru mii ñu am, muy kuréelu gu wax. Wax nag lu ñu tënk la, muy wolof ak xamle. Ñoom it incha allahu taala ci ñun darajaale bis bi lañ bokk. Ñoom ñooñu ma tudd ñëpp danañ fi jël kàddu. Ñoom it am na xasida guñ leen jagleel, ki ko war a jàng di Sëriñ Abdul Ahad Lo, moom it ab donga la ci biir wax wala ci biir jàng wolof. Kon noonu la programme bi demee. Sëriñ Saalihu Touré it dana fi ñëw jàllale fi xasida kan mooy Baye Seex. Baye Seex mi ñu fa dajale ñun ñi ñëpp ñu ko daan dégg, yóbbalu Baye Seex, kooru Baye Seex, ba ci safaru Baye Seex. Baye Seex moom mooy kan? Yaakaar naa yéen ñëpp bëgg ngeen koo xam. Serigne Salih Touré pa bu gàtt dana ñëw jàllale ñu ko, war ñu mooy kan. Ni ko noonu it Serigne Dame Diané dana fi jàll xasida ak tagg Serigne Touba, ndax safar buñ ko waxee xel yëpp day dem ci Serigne Touba ak liggéeyam bu rëy bi mu liggéeyal sunu borom ba mu fay ko, fayee ko mbindeef yi, fayee ko xolu mbindeef yi, jëf joo xam ne mi ngi mel ne jant ñëpp di ko gis. Kon Yàlla na ci jataay bu mel nii buñ fi teewee xasida ak sargal ko, donte ñun lott nañ ci lool. Képp ku yëkkati way di ci way rek lott nga ci sargal Serigne Touba baa nga tagg ko, waaye danañ feeñal sunu yéene. Ni ko noonu it Serigne Cheikhouna Ndiaye Guédé Ibnul Jalal dana ñëw def ab jàngat bu am solo ci liggéey bi nga xamee ne Serigne Dame Diané mi ngi koy liggéey ci Baye Cheikh, li ci am ci ay ak avancement, ci ay évolution ak ndolleen ak soppi goo xam ne soppi na ko ci wàllu way. Moom it Serigne Cheikhouna Ndiaye Ibnu Jalal dana ci ñëw def ci ab jàngat incha allahu taala. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu la programme bi tëddee, waaye am na ay surprise yoo xam ne it am na fi. Bokk na ci surprise yooyu mbaquus mi nga xamee ne diggoon nañ leen ko, muy kale boo xam ne day def 45 ci ay way yu Sëñ Daam Jaane way. Moom it incha allahu taala ñu ngi koy wecceeku ci njëggu xéewale gu yomb lool, maanaam ay jëmm yu bëree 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 bëri yu Sëñ Daam Jaane génn def ko ci kale, moom lay wecceeku ci njëggu yomb lool, muy 500. Lu waroon a jar 5000 mu koy wecceekoo 500 ngir taw féexale ko ñi nga xamee ne dañuy safoo way, di safoo taalif, waaye di jël seen alal ak seenu ñaq di ci def. Waa jàng wolof it danañ fi présenté seenu liggéey, téere yi nga xamee ne def nañ ko. Jombul Sëñ Fallou Kane dana ñëw, ndax maa ngi gis ci téere yoo xam ne bind nañ ko, lu mel ne Laxdari yu ak doomi golo yi nga xamee ne Boris Diop defoon na ko, ak yeneen téere yoo xam ne ñu ngi ko. Même Sëñ Daam Jaane mi aaye tey am na ay xasidaam yoo xamee ne bind nañ ko ba mi ngi ci biir mbooloo mi ñu yor, danañ ko présenté incha allahu taala. Ñoom daal ñu ngi liggéey liggéey bi am solo. Kon lii mooy li nga xamee ne mooy ndoortel programme bi. Dañuy bàyyi sëñ Abdul Ahad Ndong ak sëñ Fallou Kane ñu wéyal, bu ko defee ñu teewloo ndoo ko, di ñaan suñu borom mu def ci tawféex.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Nuyu nañ ñun.
Ku fi teew tey.
Ku nu déggit.
Nanu gaaw fay.
Fallou Kane ak Abdou Lahad ak Ñi ngi naa leen.
xaritam ñi fi ñëw tey. Ngala dal leen.
Tatagal leen.
Ci sunuy way.
Sunu waykat.
Yupp teew nan.
Ko ci gis teen.
La budul dey. Andil nan leen wali su mbay jaxateeg njàmme kamor kay.
Retegal leen Samba Jaara ngi ci biirit.
Ku ci mar duy soppe Baay Cheikh.
Yéena di mbër.
Yéena moom lii.
Ku mu neex roy.
Déglukat yi.
Nanu am dal.
Nanu dégloo.
Te di way xay.
Sunu bii um siya
Day jax dana xar ñaar ba mu toj tey sunu gaa yi ya di ponkal ko.
Nu àddoo ñépp naa cey.
Ku ci ñëw wax Ba keneen ñëw.
ba nu koy naw. Nga ne ëskay Abdou Lahad ey.
Wuyu naa kan sunu bis bi fu mu jaare.
Dana saf sàpp ni ak lem Abdou Lahad kuy jëkka ñëw way.
Lahat Loo ñëwal bootaay gi fiy saytu ay walaf te koy jàng ngay way leeralal ñooñu ñan la loo. Lahat Loo ñëwal mbootaay gi fiy saytu ay walaf te koy jàng ngay way leeralal ñooñu ñan la loo. Du yaay ñàkk caaxaan yow satoo maay borom belel te way rekk ngay def yow di jàmbaar ju am solo. Kuréel googu jar naa bokk jar sant jar di way. Samaw carte yéen laa cay votel yal na ngeen faloo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Awnaka yaa mu'in wa bika nasta'in. Xasida gi moo ngi jëm ci mbootaay gu ñuy wax waa jàng wolof. Bismillah. Dëtt yi njéggal ak yërmande ak may yu toftaloo ci lay ŋeeralee jaamam ba koy moy bu jéggaloo. Dëtt yi njéggal ak yërmande ak may yu toftaloo ca lay ŋeeralee jaamam ba koy moy bu jéggaloo. Te waa mew mayam jëmtil fu dul tooli santkat te sañ-sañ ba moo tax tey balaa kiy tàqaloo. Kilee buur, kilee buur wéet na ciy wax ak iy jëfam. Kilee tën mbindéef yi tànn jaal ma ñu jiiteloo. Yëlee dox ci kaw suuf yaa di ruuru ci suuf di wéy. Yëlee nga ca biir géej yaa ca seen laafe lañ faloo. Ci mbaaxam la tànnee doomu aadama def ko muy xalifaam ci kaw suuf jox ko xam-xam ya muy soloo. Mu teqale leen ciy wax ak iy jëf ci coobareem te ñoom ñépp seen reen yi cosaan yaa ngi jàppaloo. Pël ak bambaraak sooseek saraxulle tukkulóor tubaab ak wolof seen làkk lañ leen di sàmmloo. Sa làkkay sa ndam saw làkk fonk ko teg ca kaw. Bu saw làkk jooyee leeri réew ma du gëndaloo. Ña jug ngir jagal làkku wolof xool ya dànga ngoon ñu delloo si waat waykat wu leen tagg juumuloo. Jugal jàngi ndem waa jàng làkku wolof ñi ngi di dotti ngëneel seen kaw te xam leen lu am solo. Jugal jàngi ndem waa jàng làkku wolof ñi ngi di dotti ngëneel seen kaw te xam leen lu am solo. Ñi ngi xuus ci biir làkku wolof xool ya di raxam ñu seet tee ko naddil nooti waat yañ ñu fàtteloo. Ñi ngi xuus ci biir làkku wolof xool ya di raxam ñu seet tee ko naddil nooti waat yañ ñu fàtteloo. Di lijjanti lëj-lëj yeeka gàgganti gaaya gag di teqale ay maxnaa yu neexula teqaloo. Ajaa jëfe waa jàng wolof yéen a tax wolof di bellee ka njeegat néegi mbég ngeen ko dëkkiloo. Danga fekk muy kuñ faalewul rafle def ganam nga sargal ko ci nawleem ba kuñ fal fa ngay faloo. Ku sàggane aw làkkam te def njiitu réew du jug ci tartar yu raw tartar yawandam tegoon baloo. Ku sàggane aw làkkam te def njiitu réew du jug ci tartar yu raw tartar yawandam tegoon baloo. La Cheikhul Xadim ruujoon ci làkku wolof wile na ngeen gëm ne yéen waa jàngu bii la ko diqiloo. Budul kon samak tab jaag samak jaga dëgg yaram ma way leen lu yéem waa réew mi man Abdoulahi Lo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gërëm nan la Cheikh Abdoul Ahad Lo weyal ma woo ki yor kàddu bootaay gi xanaa noon la fàlliloo. Gërëm nañ la Cheikh Abdoul Ahad Lo weyal ma woo ki yor kàddu bootaay gi xanaa noon la fàlliloo. Defe naa Serigne Abdourahim Lay moo war a ñëw jël kàddu ci Turu waa jàng wolof.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi, di ci tàmbalee sëñ Daam Jaane, di ko nuyu, di ko tadagal, di ko encouragé ci liggéey bi muy def, di sant bu baax itam ci tudde gi ñu tudde bis bi, daal koy tuddee ñu bëri, waaye boole ci kuréel gi ñuy wax wax te muy wund wolof ak xamle, du kuréel goo xam ne liggéey na lu yaatoo yaatu. Kon loolu ñu ko ciy sant, ndax kuréel gi yàggut, ndax bi mu sosoo ci 2018 la. Kon bu ñu ko tuddee, fonk làkk wolof la ak bëgg kaa yëkkati moo ko yóbbu foofu. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Ñu may ma tuuti ma leeral ñetti tomb rek ba ñoo jàll. Tomb bu njëkk bi day jëm ci wàllu nose. Nose mooy poème, wàllu poésie. Bu nee way ndax way day lu am solo. Ñu gis ne ku mel ne sëñ Bay Jaxate, sëñ Moussa Ka, sëñ Mamor Diarra def nañ ci liggéey yu am solo. Sëñ Daam Jaane mi dañ koy topp lu bari. Bu yàggut maa ngi gis mu génne way wu am solo ci wàllu corona bi. Jamonoy élection bi tamit génne woon na fi way wu am solo. Ma gis ne kon kuréel yu mel noonu wareesoon na leen di taxawu ci di leen dooleel, amal leen sax ay lu mel ne ay institut, ndax àdduna bi réew moo fi dem, waykat yi noonu lañ leen di taxawoo. Tey bëri na yoo xam ne boo ko bëggee jàllale, boo ko jaaree ci way, way ko way yu gàtt, nos ko nos yu yam te gàtt, xale yi dañ koy daal di mbokkal. Ndax Tuubaa ku ne xam na ne dëkk la boo xam ne du dëkk bu ñuy musique. Yenn culture yi daanaka amu fi. Ñun suñ culture xam nañ ko, jumaa ji la ak xam-xam. Comme càmm gi ñu koy wax, état bi day jël xaalis boo xam ne da koy dugal ci réew yëpp mu jëm ci wàllu googu. Kon xaalis boobu waroon nay dugg foofu ngir ñoom ñu gën leen a mën a taxawu. Loolu ndax daf ñuy yóbbu ci ñaareelu tomb bi, mooy làkk. Làkk ndax lu ma amal solo la, loo xam ne bëggoon naa cee wax, ndax dañuy gis ne réew yëpp li leen jëmale kanam mooy fonk seen làkk ak wagar ko ak yëkkati ko. Ñu gis na réew yi ñuule yi, mooy Afrique noire, ñoom seeni làkk dañ koy sànni ci ginnaaw, di naw yeneen làkk yoo xam ne du seeni làkk. Boo jëlee réew yi gën a deltu ginnaaw, gën a bëri bor ci àdduna bi, mooy li ñuy wax Afrique de l'Ouest, wala nga ne réew yu ñuule yi mooy Afrique noire, ndax ñoom ñooy réew yoo xam ne Yàlla bi mu bindee askan yëpp da leen a jox ay làkk, jox leen ay melo, ay wirgo, ay couleur. Réew mu ne ndax jël nga sa làkk, fonk ko, tatagal ko, yëkkati ko, fonk ko, di ca jànge. Nga xam ne boo demee ci réew yi nga xam ne ñoo gën a avancé ci àdduna bi, boo demee Angleterre, xale yi dañoo am lu neex loo xam ne ñun suñuy xale amuñu ko. Xale bi dëkk Angleterre tey, nga xam ne bu nekkee ci biir këram anglais lay làkk, bu nekkee ci mbedd mi wala muy waxtaan ak ay xaritam anglais lay làkk. Xale boobu tey buñ ko yóbboo ci école bi, ki koy jàngal, jàngalekat bi, anglais la koy làkk, day yegg si rek mu jox ko xam-xam bi. Boo demee Chine looloo fa am, boo demee Japon looloo fa am, boo demee Allemagne looloo fa am. Waaye suñ réew yi la ñuy gis ne boo fi yegsee, ñun ñii ñëpp toog fii, kenn ku ne bi ngay doon xale làkk wolof man nga ko, laataa ngay am 7 at wala 6 at ñu lay yóbbu ci daara ji ngay jàngi, dégg nga làkk wolof. Ñun ñii ci daara yi tubaab bi leen jaar ba yegg université. Mais da ngay gis ne bi ñu yóbboo ci école bi, daanaka dañuy dofloo ñun, daanaka dañuy dofloo suñ xale yi. Ndax xale bi xamoon na ne bakkan, bakkan lañ koy wax, lii bët la tudd, lii bopp la tudd. Mais bu yegsee jàngalekat bi daanaka ko lii tuddatul bët waaye yeux la tudd, lii tuddatul bopp waaye tête lañ koy tuddee. Wala ñu ne ko lii du bakkan, nee lañ koy wax, wala bu dee ci arab bi ñu ne ko anfun lañ koy wax. Xam nga loolu ak dof loola. Xale arab bi bu demee fi ñu koy jàngale, kenn du ko wax lool, day yegg si anfun, anfun la tudd ba tey. Bu dee tet ci xaleb nasaraan bi, tet la tudd ba tey. Kon moo tax ñoom defukaay gi, te làkk defukaay la, làkk ndab la. École fi ngay jànge, boo yegsee dañoo waroon a ñëw rek sottil la xam-xam nga jàll dem sa yoon. Kon réew yi développé yëpp foofu lañ jaar, mais Afrique nax ba tey dafa des. Ñun nax ñuy kuréel goo xam ne loolu dañ ko bëgg a xeex. Jubluwaay bi ñu am, xëy na waxtu wi yaatuwul bi ñu jox. Ci gàttal bu ma ko doon tënk mooy ñu fexe ba réew mi xam-xam yi ñuy jàng muy jaar ci ndabal wolof, ci làkk wi nga xam ne moom lañ nàmp, bañ a jaar ci làkku français wala làkku anglais wala sax làkku arab. Ndax Sénégal ba tey tëggagun nit koo xam ne benn Sénégalais la boo xam ne dañ naan mi ngi nii, tëggagun ko. Ay xeeti xeet ñoo fi am. Da nga gis ñi nga xam ne wolof nàmp nañ ko, ñu yóbbu leen ci école bi ñu jàngi école nasaraan. Sama genre gi ci lañ bokk. Bu dee ñeneen ñu yóbbu leen ci daara ñu mbokkal alxuraan, ñu jàngal leen arab. Moo tax ba tey mënuñoo defar dara ci wàllu xereñtaan, mooy ingénieur. Maanaam Afrique, ndaw yi Afrique yi mbokkal lañ man ak tari, waaye mënuñoo fent li ñuy wax am esprit créatif, loolu nekku ci ñoom.
Te loolu li ko waral nag mooy jàngewun ci seenu làkk, te jàng ci saw làkk day lu am solo. Buñ delloo ci ku mel ne sëñ bi, sëñ bu mag bi ku fonkoon làkk wolof la. Da ngay gis ne arab bi mu doon bind jamono yi sëñ Musaa Ka di bind, di ko bayit yi mu ko njëkk a bind ci way, wala ñoom sëñ Bay Jaxate, ci arab lañ ko def. Waaye sëñ bi da leen a xamal ne man ki may tagg ab arab la, moo tax ma koy bind ci arab. Waaye man mi ngeen di tagg yéen wolof laa. Kon bu ngeen may taggati dee leen ma tagg ci wolof, ndax man wolof laa. Gis nga, kon loolu bokk na ci fonk boppam. Loolu mooy benn. Ñaareel ba mooy suñ réew yi lépp dañ koy jéggaani. Boo demoon ci njaareem gi, man fa laa jànge alxuraan, da ngay gis ne sëñ bi ci kër gu mag gi léppam fa la ko amoon, maanaam wuude, tëgg ak lépp luñ koy defar fa lañ koy defarale. Waaye loolu li koy may nit ndax mooy xam-xam bi muy jàng, xam-xam biy defar yooyu, ndax loolu yomb la. Loolu bu ñu doon jàngee suñu xam-xam yi, téléphone ak dégg nga ko, yii yëpp ñoo koy defaral suñu bopp. Waaye comme jàngewuñ suñu làkk, ka ngay jànge ci làkkam moo lay masa raw, doo ko ndax xale tubaab bi moom bi muy ñëw ci école bi dégg na tubaab ba pare. Ñun fii suñu étudiants yi dañuy jàng ba université te dégguñ tubaab. Waa aw làkk boo ci déggut, nan lañ la ci mën a joxee xam-xam? Loolu mënut a nekk. Kon loolu jafe-jafe la boo xam ne xëy na waxtu wi moo xaw a gàtt. Te français sax ma yokk ci ne français bi nga xam dañ koo naw, nga xam ne Sénégal nit ki ba ci arabisant yi da ciy feeñ, ku ciy làkk boo dugalut baatu arabe wala dugaloo baatu français day mel ne waxoo dara. Maam dañoo xeeb suñu bopp, nelaw ndax nelaw gu yaatoo yaatu. Loolu seetlu la. Waaw, loolu kon bëggoon naa sax wane tuuti ci liggéey yi nga xam ne ñun jot nañ koo liggéey. Ma xam le ne ñun xam-xam yépp gëm nañ ne mën nañ koo firi ci wolof, te tàmbale nañ ci, def nañ ci yu bëree bëri. Firi nañ ci wàllu diine, nga xam ne tey nit ki tey day mën a jàng diine ba peeg ko te du dégg benn baatu arab, du dégg benn baatu français. Téere Sëñ Tuubaa yu ci bëri, Tazawudu Sixaar, Jawharu Nafis, Nahju Xadaayil Haaj ba ci Masalik, yépp firi nañ ko ci wolof. Kuréel gi boo ñëwee ñoo lay jàngal wolof ci gratuit, doo fay dara. Boo ko mënee téere yooyu da ngay dem jënd ko, ubbi nii képp di yër di dawal, kenn du la waxal. Waaye fii ni ñuy jàng daa metti, ndax téere boo jël da ngay dem ñu lay tëralal, loolu coono la. Loolu ci réew yi boo demee loolu amu fa. Ci wàllu màndaxe, ci wàllu science, liggéey nañ ci yu bëri. Ku xool nii da nga ko gis. Yaa ngi gis fii ñi ngi jàngale xam-xam bu ñuy wax xew-xam ak mel-xam. Mu dee ñu jàng français moom la ñuy wax physique ak chimie. Gis nga fii, ce sont les trois états de la matière. Loolu ñi jàng tubaab jàng nañ ko. Gis nga fii ñi ngi wane lépp loo xam ne dafa dëgër, nga xam ne matière moo ko séq. Day mën a jóge ci melo woowu dem ci weneen melo, ñu koy wax yolnde, mooy état liquide. Mën a jóge ci melo woowu dem ci nekk gil, mooy li ñuy wax état gazeuse. Loolu ñu jàng tubaab xam nañ ko. Tey jii boo laajoon suñu étudiants yi yii nu ñu koy waxee ci wolof, xamuñu ko sax. Dañuy mbokkal baat yi di jàll, waaye xamuñ li ñuy jàng. Loolu moo tax ba tey mënuñoo defar. Waaw, boo jàllawaatee image yi da nga gis ne gis nga lii ci wàllu ndundat la jëm, mooy li ñuy wax science de la vie et de la terre. Tey nit ki mboolem xeetu yax yëpp, lii sax bind nañ ci téere, nga xam ne yax yi ne ci nit yëpp, gis nga génne nañ ko ci. Yaa ngi gis xeetu yax yi, mën ngaa jàllaat ba tey. Waaw kay, gis nga yii jollasu, ñu bëri xamuñ ne mooy téléphone. Jollasu, waaw, mooy téléphone. Mag ñi dañ naa wax ne diw de, yow bàyyil sa jollasante geeg diw. Waaw, mooy ngay wax mu lay dégg di la tontu. Jollasu mooy téléphone. Kon ñi fi teew nañ ko xamaale. Gis nga yaa ngi gis déglukaay, mooy écouteurs yi. Ngay gis bultuf, baat bee moom kenn moomu ko, tubaab sax bultuf la, parce que ki ko sàkk rek lañ ko jox, moo tax ñuy buñ ñëwee ne bultuf. Boo seetloo yaa ngi gis xobu denc, ñu koy wax carte mémoire. Da ngay wàccaat gis kaabal, gis nga ko, wàccaat ci suuf gis boppu nduyaan, mooy tetu chargeur bi. Nga wàccaat gis fii ñu defal la nduyaan. Waaw, gis nga mooy yooyu muy yu am solo. Boo ñëwaatee fii, lii xam-xamu màndaxe la. Xam-xamu màndaxe mooy li ñuy wax mathématique. Gis nga fii ñu ngi lay jàngal li ñuy wax rëddaani natt xam, mooy les figures géométriques. Ñu ngi lay jàngal lu mel ne ay ñeente, lu mel ne ñaare, lu mel ne lange, lu mel ne peme, gis nga ko nii, lu mel ne mbege, ñu koy wax cercle. Nga xam ne tey xale bi, man def naa ci ay vidéo, ñi nga xam dañoo génn ci daara ji mosuñoo jaar école, man jàngal naa leen. Nga xam ne tey jii boo leen tegaloon fii ab tool, ñu mën laa xaymaal bayaalu tool bi, mooy surface bi ñaata la, man laa xamal buñ fu mbayee ñaata lañ ci maanaam, yooyu yëpp ñu mën la kaa wax, te lépp ci wolof, ndax benn baat tubaab dugg ci. Kon loolu ñi ngi ci woo ñëpp. Dëgg la, temps bi dafa gàtt. Dégg nga, gis nga fii lii sax ci ndundal la, moo leen wax SVT. Gis nga fii ñu ngi lay jàngal cëri jigéen, gis nga ko, cëri jigéen yëpp ñu ngi la koy, gis nga sawukaay bi, pafton bi, gis nga ko, solom saw bi, gis nga ko, nduyka gi, maanaam fi saw mi jaar, gis nga ko, ndëmbeen fee nga am ci kaw cottax li, gis nga ko. Baat yooyu yëpp yaakaar naa ñu bëri ngi teew fii waaye xamuñu ko. Dañoo jël suñu làkk sànni ci ginnaaw. Man jàpp naa nag loo tax Yàlla fan ñu fab sànni ñu ci ginnaaw. Waaw, nit boo bëggee dem ci kanam da ngay fab say làkk saw, da ngay fab saw làkk teg ci kanam. Waaw, Yàlla dafa séddale kenn ku ne mu am lu mu la jox. Léegi nag mu jox la yow nga jël la nga jël sànni fële topp ñi ci des. Kon loolu tardement la. Gis nga lii bu yàggut Nat ki yi doon def na kàtta yi mu ñu koy wax examen. Jàng bi boo ci duggee maa ngi xam ne am na ñetti tolluwaay. Da nga def jàngu benn, def examen jàll, def jàngu ñaar jàll, def jàngu ñett. Gis nga yii résultat yi mujjee génn la ci wàllu statistique. Gis nga ceddalikoo réew yi, maanaam kippaangoog wax am mi ngi toll ci 26 réew yoo xam ne bokk nañ ci. Kembaar yi ne ci réew mi yëpp, kembaar mooy continent, continent yëpp ci lañ bokk. Gis nga ko, boo demee Asie am na ñu ci bokk, boo demee Afrique yi moom fi la ëpp, nga demati Europe ñoom ñëpp ci lañ bokk. Gis nga téere diine yi bii bi mu génnee yàggut, Laxdari la. Ku ne xam na ne Laxdari, man mii dama daan jàngale, yoroon naa daara, waaye mu daan jàngal mag moo xam ne déggut diine, coono bi nga ciy daj ndax déggut arab, di wax baat naan innahu ndaka moom kaana nekk na, loolu kenn xamul lu mu. Mais gis nga fii day leer naañ, nga ñëw daan ne xale bi faratay julli nangam la, mu xam ko, loolu kenn du ko werante. Boo juumee ci julli nangam ngay def daal fay jóge, waaye ne fi xale bi da ngay wax, yow yaa ngi koy waxal maanaa bi, moom mi ngi ci baat yi, ndax innahu ndaka moom loolu xamagu ko, nga nekk fi naan amal nangam ndaal nangam, yooyu coono la. Kon ñi ngi woowaat ñëpp ci ñu fonkaat làkk yi, xam ne wolof buñ ko fonkee mbooleem xam-xamu diine mënees na ko cee xame, xam-xamu àdduna yi tamit mënees na ko cee xame. Am na naal yuñ ci am sax, ñi ngi ciy waxtaan ak Sëñ Ahmadou Ba, Sëñ Ahmadou Badawi, ñu ngi ci, maa ngi ci doon waxtaan ak moom bu yàggut, wax ko gis-gis bi ñu am ci université Touba bi, ndax gëm ñun dañoo gëm ne waruñ faa nekk di fa jàngale ay arabe ak français, parce que dañuy mel ne université yi des rek. Université ñiy génn Dakar di génn Gaston Berger, man fa laa jàng, xam munuñ dara, puso sax munuñ koo defar. Waaw, moo tax kon ñu jàpp ne fii bu ñu fi tàbbaloon wolof dana tax Touba, te Touba dafa am lu fi am lu yéeme loo xam ne moom gi moom boppam, xam ne wéeruwut ci càmm gi ci état, kon loolu mënoon na koo may kii bu bëri. Waaw, am na solo, xam naa waxtu wee gàtt, waaye yii moom incha allah xam naa yàlla day def xéewal ñu mën cee def conférence yu yaatoo yaatu, leeral liggéey bi ak na muy doxee. Ku ci bëgg a xam lu bëri tamit mën ngaa jóg ku mel na Bangar Diop mi wala sëñ Mourtada Kébé wala suñuy limat, xam na booy jàng mën ngaa ñëw ñu jàngal la gratuitement te doo fay dara. Waaw kay, kon ñi ngi sant di gërëmaan ñëpp. Ku ko soxla, ñun sax am nañ siège, mi ngi fii ci Aslem. Boo ñëwee ba tëli Gede bi, boo jubalee jëm ci tëli isbu yi, boo ñëwee fi ñuy wax jàkkay ñetti pa, man maa fa nekk. Nga xam ne foofu am nañ siège, ñu ngi fiy jàngale wolof. Képp ku bëggatee jàng wolof na nga fa ñëw. Boo ñëwee ñu jàngale wolof, duñ ci yam jàngoo wolof. Boo paree da nga jàng mandaxe, da nga jàng xam-xamu ndundal, xam-xamu biddiw, xam-xam yépp dañ koy jàngale te bind nañ ci ba noppi nag. Fi mu toll nii yépp tege na. Voilà, ba ci Google bi ñu ngi ciy liggéey, nga xam ne buñ ci noppee tey jii boo bëggatee yow mi xam lan mooy caaf, lan mooy guy, da ngay ñëw bind, daal di bind ci Google bi lan mooy guy, mu xamal la lan mooy guy. Kuy jaay caaf nan ngay def ba am xaalis, mu bi indi la loolu nga xam. Xam nga loolu dafa neex ci sawlaat, nga xam ne kon maire yeeg paa yeeg ñëpp ay mën a dawal di liir. Ab baykat day am téere boo xam dañ ko koy bindal ci wolof, kuy bay bëgg a am xaalis nangam ngay def, nangam ak nangam, tubaab bi looloo fa am. Kon loolu ñu ngi ci woowaat ñëpp, di sant di gërëmaat ñëpp, di gërëm sëñ Dame Diané bi nga xam ne moo ñu kiyal ci bis bi. Waaw, am na téere yoo xam ne tamit jot nañ ko defar ba mu génn, lu mel ne téere Laxdari bi, gis nga ko, moom firi nañ ko ci wolof bu set wecc, nga xam ne ku mën a dawal wolof, nga xam ne jàngal nañ la ci kippaango gi, boo noppee kenn du la ko waxal, da ngay ubbi dong di liir di jàll. Gis nga ko nii, buntu yaa ngi sarti julli, gis nga ko, sunnay julli, faratay julli, yaa ngi koy gis mu leer nañ. Kon lii moom kenn du la ko waxal. Am na téere benn buñ bindoon alxuraan ak xamtu, maanaam le Coran et la science moderne, boobu génn, maanaam xalaaxa bi daw, maanaam relation jokkaloo bi am ci diggante alxuraan ak science, boobu bind nañ, nga xam ne ko ko soxla mën nga koo kii. Téere Cheikh Anta Diop bi tamit ñi ngi koy firi, ñi ngi koy firi, lu mel ne nation nègre et culture, man mii ci ñu koy firi laa bokk, Bangar Diop mii teew fi ci la bokk, yooyu ñi ngi koy firi, ak yeneen téere yoo xam ne téere xam-xam la, ñi ngi koy firi fi mu toll nii ci wolof. Voilà, kon xam naa jamono ji moo gàtt, waaye bu yàlla gënee def ñu am geneen yaataay, danañ gën a mën a leeral kippaangoo gi na muy doxee ak ya ca am yëpp. Waaye ku ci soxla mën ngaa jokk Bangar Diop wala Mourtala Kébé, mu xamal la nan ngay def ba mën a tàmbalee ci njàng mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naa la ak cant ak ngërëm daal di la koy gunge. Serigne Fallou Kane wooteel keneen ñëw mu toftaloo.
Foral ma junjungi way ñëw kañ ki gotti lingeer, ngir nag ku jëf wara am jaajëf ku soj wuti ngeer. Fooral ma junjungi way ñëw kañ ki gotti lingeer, ngir nag ku jëf wara am jaajëf ku soj wuti ngeer. Xoolal ma mu jàkka njaay ndeem mi ngi fi nekkoon a jug te wuy si fii Fallou Kane ngir moom la ñépp di xaar. Moo jiite waa vision taalif ku ay la ci way, def nay jaloore ci way mais yan say muraar. Kon jàkka njaay jàkka jaa ngi jukki baa ngi nga ngëb Bàkkal nu ndaanaan li sut jigéen ña jiite jandeer.
Aca jàkka njaay jógaatal tagg gën ji yaaram. Goru garmi yaa ngi sang bey ka sëtoo ca maaram. Sëriñub sëriñ si kajanook nasaraan ba tër ko. Tinu yan ba xeex ci diineem ba delloo ko taaram. Mbëru Yàlla maa ngi waadaa ngi le bàjjo baa ngi. Bëgg mucc gaa ngi ku ko bañ aka weddi yaa xam. Ki ya dagg jéng jaam yan takkaloon sa maam ja. Tere maama rafle dindi bum ganu yeew ca baatam. Fa mu jaar ku jaar fa taq ban fa mu dem ba delsi. Ku fa dem ñu rob ko ku ko miim na fa yóbbu maamam. Ba mi tar ku moy ko yëngu woo wane woo sa ngëm-ngëm. Fi ne yoon yi jag na ku mu neex tala taali faaram. Gore rekk a tax mu jëf-jëf yi tasaare may yi. Ku ne jot ci cër yi saña seex aka raaxi taaxam. Ki ya sempi dég ya wane yoon taxawal jumaa yi. Ñu di julli waxtu ku ne yor jukki jàngi saaram. Ki ya mujj woote gën a gëm le te ëppi dongo. Gën a gëm le ñépp ku ne coow mi le mbër du maasam. Madu Bamba wax na bind jëf ba fi wàcc naak ñun. Li desay ñu jox ko sunu ruu fasa dooni jaamam. Fooral ma junjuñi way. Njaay kañ ku gétti lingeer. Ndaanaan lu jàmbaare sut jigéen ña jiitu ca ndeer. Maam astawaalo ma woon naawel dama gane ndax lii day niroog gént am roy mbaaxa mujj di piir. Won leen ma maam Anta Njaay day bàkk aw turandoom. Wow roy na jikkoom ya naan géejug lewet gamu nuur. Yaa umma xutwatina tànneef bi jaaratullah. Gis naa fi tey ku la gëm dëkkee di xeñtu sa mboor. Maam Anta moo diw turam soppeb xuraanu bu mag. Dal yiw sawar gore tab nee leen ko jax tukulóor. Woyof nga ubbiku. Yaa daaraaki donga nga def sam xëy nawet ak i noor. Xàmmeewuloo mbokk ak jàmbur ku yegg si nga fat set sell mën nga ci góor. Foog farlu fit bari jom. Jàmbur nga jaar. Sonn doo tàyyi fam mettee ca ngay gën a béruwoo. Sëg yëngutoog dal ga yépp mooy daara ak la ko yiir. Yaay jàpp ndaw sol ko leer xejjal ko def ko boroom. Xam-xam mu màgg di kun ràññee ci gindi ña réer. Làmpab lëndëm nga ku lay niitoo du mas diggalam. Kuy nappe sa géej bu teeree ñépp lekk ba suur. Dalal nga sun xel ci ndaw yi ñëw ëllëg ne sa ndaw ñii buñ defee mag lëndëm jeex tàkk fépp di leer. Maam Anta yaa di ndamal lislaam bu ñépp defoon noonu nga def géeju mbon waat naa ne kenn du ca noor. Siggil nga saw ñoñ sagal say soppe ab yara tax lii ndam li rëy rëy bewoo kenn mësta dégg sa riir. Muccal te wér gudd fan am jàmm feek fa nu jëm. Loo sangu daan ko te loo sumbit mu sotti te leer. Dundal ba wuuf sëti sët ngëneel la saw turandoo yoroon nga gàddu ko wéy barkeem ba far di sa muur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Mu jàkka njaay maa ngi la naa jaajëf ci way wi nga way. Maam Anta Ja bëgg na ceeb waaye lim dafa foor. Ndax daara day lu ko ñor lum am itam ca la jëm. Ñooñ daara duñ fàtte say jëf lii nga jëf dafa leer. Abdulaat ñi ci technique bi laa di jox ñu dem resi. Quelques pip mën a jàll ñu wan ko ñi ñii fi dikk. Abdulaat ñi ci technique bi laa di jox ñu dem resi. Quelques pip mën a jàll ñu wan ko gan yi fi dikk. Abdulaat ñi ci technique bi laa di jox ñu dem resi. Quelques pip mën a jàll ñu wan ko gan yi fi dikk. Ay ca gaa yi ñu seetaan ñu dellu naan fi as café. Jël élan bu nu delsee jëlaat di way lu neex fukk.